Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Aouzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki julli di, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dellusiwaat nañ ci sunu téere bi di Riyaadu Saalihiin. Ñu fas yéene tàmbalee tey ci buntu matal kóolute. Sunu Boroom subhaanahu wa taala dafa digal mboolem jullit ñépp ñuy matal kóolute ca ñañ ko war a matal. Tamay li mu wax ne inna Allaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha. Képp koo séqal kóolute rek, nga fexe ba kóolute googee nga matal ko. Ba tey sunu Boroom subhaanahu wa taala mu ne gaaraloon nañu asamaan yi ak suuf ak doj yi ngir ñu yanu kóolute, te mooy sàmm ndigal ak tere. Waaye dañoo gàntal ba noppi tiit, ragal ni ñoom loolu mënuñu ko. Mu mel ne doomu aadama nag moom dafa jóge fële ne moom mën na ko. Moo tax suñu Boroom subhaanahu wa taala wax ne doomu aadama de ku tooñ boppam la, waaye ku réere boppam la itam. Mooy li mu wax ne inna aradna al amanata ala samawati wal ard wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insanu innahu kaana zaluman jahula. Jële nañ ci Abi Hurayra radiallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ñetti màndargaa ngi nii yoo xam ne képp ku mu nekk ci moom na xam ne ab naafiq bu sotti la. Ñetti màndarga yooyu mooy yan? Mu ne saa bu waxtaanee wax lu amul ci biir waxtaanam, koo xam ne du bàyyi xel fen ci waxtaanam. Te it saa bu diggee itam wuute la mu dige, waaye saa buñ ko wóoloo itam mu wor. Nee na ñett yooyu képp ku mu nekk ci yow xamal ne ab naafiq bu sotti nga. Bu dee benn jikko nga ci amee, xamal ne amee nga benn ci jikkoom naafiq. Bu dee ñaar nga ci amee itam noonu. Mu ne doonte sax ma ngay woor ak di julli di wax ne moom jullit la, waaye li feeg yii ñett yi mi ngi ci moom rek na xam ne ab naafiq la. Hadis boobu mutafaqun alayhi la. Kon gis nga ñàkk matal kóolute ak kóllëre moom it ci màndargay naafiq la bokk. Jële nañ ci Xusayfat ibn al-Yaman radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxtaanaloon nañu ñaari waxtaan, ñaari xadis. Nee na benn bi nag gis nañ ko, waaye beneen bi nag maa ngi koy xaar. Mu ne bokk na ci waxtaan yi ko yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxtaanoon, mooy dafa waxoon ne kóolute de sunu Boroom subhanahu wa taala daf ko wàccee ci xoli góor ñi, mu nekk ci cosaanal xoli góor ñi. Nee na bi nga xamee ne alquran ñëw na ak sunna xadis, nee na ñu xam ko, gëm ko, nangu ko. Nee na waaye mu tegaat ci ne leen nag waaye kóolute moomu de dana dem bañ yëkkati ko ci xoli doomu aadama yi, nga xam ne nit dana nelaw yeewu ab xolam dara ci kóolute du fa des lu dul lu néew a néew a néew. Nee na mu dellu nelawaat, mu mel ne dañoo rocciwaat ci moom kóolute, nga xam ne du des dara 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 lu dul daal ci misaal koo xam ne dafa joggi aw xal, xal wa def pëttantaan ci yaramam, mu fonki noonu rek. Su ko defee ku ne yaakaar ne dara ngi ci biir te fekk dara newul ci biir, boo ko bënnee doo fekk dara. Nee na kóolute dinañ dem ba manqué lool ci jamono. Mu ne su ko defee nit ñi nag di jaayante ak a jënd, waaye kenn duutu ci sàmmonte kóolute. Nee na danañ dem ba jamono joo xam ne askanu lëm kenn nit rek moo fay am kóolute. Waaye nee na danañ dem sax bay ñee nit ci ak njàmbaarteem akuk yeewuteem, Ak xelam mu rafet jàpp ne ku am kóolute la, te fekk ne nee na lu toll ne xardal sax nekkul ci xolam ci imaan, rawatina kóolute. Bi mu nettalee loolu moom Xusayfa mu ne nag jamono ji yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam doon wax loolu nag, jamono jooja moom daanaa jaayanteeg a jëndanteeg ku ne, ndax bu dee ab jullit moom dana sàmmonteeg diineem, bu dul ab jullit lu ci mel ne am nasaraan wala ab yahud moom boo delloo ak ci ay kilifaam danañ leen teg ci yoon. Mu ne waaye nag jamono jii nag may dund ak yéen nag moom, jamono ji moom du ma jaayante kenn ak jëndante ku dul diw ak diw ak diw, ngir wane ne rek kóolute manqué woon na ci jamono booba. Kon sun jamono bi kon kenn xamul kon nu mu mel. Xadis boobu muttafaqun alayhi la. Kon kóolute lu ama am solo la, nit ki war koy bàyyi xel bu baax a baax a baax kent laay kàttanam. Ba tey jëlee nañ ci Xusayfa ak Abi Hurayra, ñoom ñaar ñoo ko nettali. Ñu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na sunu borom subhanahu wa taala bu dajalee ëllëg yomal xiyaam mbindeef yi, nee na su ko defee jullit ñi taxaw, nee na ñu indi àjjana jegeel ko ci ñoom. Nee na su ko defee taxawaay bu metti ba ak taraay ba day tax ñu ñëpp daal di àndandoo dem ci sunu maam Adama alayhi salaatu wasalaam, ne ko yaa abana istaftih lana al janna, sàkkul ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu ubbil ñu àjjana ñu dugg. Bi ñu waxee loolu Seydina Adama daal di ne leen, yéen xanaa xamu leen lan moo génnee seen baay àjjana? Xam ngeen ne kat sama njuumte moo ma génne woon àjjana, kon man awma darajay dem ci sunu borom subhanahu wa taala di leen tinu, dem leen ci Nuux ba xam. Biñ demee ci Nuux, Seydina Nuux moom it xamal leen ne leen moom it amul daraja, ndax am na wàqante wu sunu borom subhanahu wa taala wàqante woon ak moom wu xaw a ñagas, te xamul ba xam sunu borom mere na ko ci am dit, kon amul daraja di leen tinu. Mu yabal leen ci Ibrahim, ñu dem ci Ibrahim. Seydina Ibrahim ne leen, man de dëgg la xaritub Yàlla laa woon, waaye nag awma daraja jooju, dem leen ci Muusa ba xam. Biñ demee ci Muusa, Muusa itam fàttaliku jëmm jooju mu rayoon, ne leen man tamit de awma daraja jooju, yabal leen ci Seydina Isa. Biñ demee ci Seydina Isa moom it mu tontu la ñee tontu rek, moom it kenn ku nekk daal am na loo fàttaliku sa digganteeg sa borom loo xam ne jàpp nga ne loolu daal tax na amoo darajay dem ci sunu borom subhanahu wa taala ngir ñaan ko mu ubbi àjjana nit ñi dugg. Biñ ñëwee ci Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, nee na sunu borom subhanahu wa taala nag daa di wala yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam daa di sàkku ndigal ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, daa di tinu nit ñi, moom la ñu wooyee ràmm mu mag mi, moom moo tinu nit ñi ngir sunu borom subhanahu wa taala àtte jaam ñi. Nee na bu boobaa nag sunu borom dana yebal kóolute mii ak jokk mbokk, teg leen ci wetu siraat, kenn ki taxaw ci ndeyjoor, kenn ki taxaw ci càmmooñ. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu ne bu boobaa nag da nga gis ñoo xam ne bu ñuy romb dañu mel ne ak melax. Bi mu waxee loolu Abu Hurayra daal di koy laaj ne ko waaw, nan la nit di rombee mel ne ak melax, misaal ñu ko. Mu ne leen li ma ci jublu mooy gaawaay bi, ne leen xanaa gisu leen bu dee melax melax ni muy jekkee-jekki na ray daal di demaat ci diggante xef ak xippi. Ñu ne ko axakay, mu ne am na ñoo xam ne seen jéggi siraat noonu la mel. Mu ne am na ci ñoo xam ne seen jéggi siraat mi ngi mel ne ngelaw lu jàll rek, vif jàll. Am ñoo xam ne seen jéggi siraat mi ngi mel ne picc yi ngay gis ñuy naaw, am na picc yuy gaaw. Am na ci ñoo xam ne nag seen jéggi siraat mi ngi mel ne góor gu mën a daw buy daw. Nee na su ko defee nag kenn ku nekk nag kem sa kàttanug jëf ak sa kàttanug ngëm ak sa kàttanug pas-pas noonu ngay jéggee siraat. Nee na su ko defee man nag dinaa taxaw ci wetu siraat di wax sunu borom subhanahu wa taala naan ko rabbi sallim, rabbi sallim, rabbi sallim, sunu borom musalal sa jaam ñi, sunu borom musalal sa jaam ñi. Nee na boobaa nag da nga gis jëmm yoo xam ne seeni jëf yu ñaaw tax na duñ mën a jéggi siraat, nga xam ne dañuy darngu di raam, darngu di raam. Nee na sunu borom subhanahu wa taala ci diggante siraat nag def na fa lu mel ne ay lonk yoo xam ne Da leen di jox ndigal kuy jàll rek, bu suñu borom waxee ne lonk leen kooku rek, ñu lonk ko daaneel ko ci biir sawara, walxiyaas billah. Nee na léeg-léeg sax di nga gis koo xam ne lonk yi danañ ko xiiri ba dagg aw yaramam, waaye du tee mu góorgóorlu rek ba mucc jàll jéggi dem àjjana. Waaye nee nag di nga gis koo xam ne nag moom lonk yi dañ koy lonk yeew ko sànni ko ca biir xuru sawara, te biir xuru sawara woowu nee na de ab xóotaayam doxub 70,000 at la, 70 wala 70 at la, doxub 70 at la mi ngoog. Kon gis nga kóolute ku ko dul matal ëllëg yomal xiyaam booy jéggi siraat mook jokk mbokk mën nañ laa gàllankoor. Kon kenn ku nekk nay sàmm digganteem ak i mbokkam, waaye sàmm itam képp ku mu saxal, képp ku mu séqal kóolute itam mu fexe ba kóolute googee mat, bañ cee bàyyi dara, jéem ko matal kemtalaay kàttanam, ndax dañuy lor rek ëllëg yomal xiyaam buñ ko deful. Jërë ngeen jëf. Kon foofu la ñuy yemale bunt bi. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم السنة.